De Sunu Média TV, la télé que nous partageons. Ñi ngi amaan mbégte ak bànneex di li dalalaat fii nii rond-point Sandaga, di ñëw jël si dernière impression, soutien ak souhait wu sénégalais yi ci finale bi CAN Cameroun 2022 entre le Sénégal et l'Égypte, le duel de Liverpool entre Sadio Mané et Salah. Di leen wax bu leen fàtte mukk abonné, activer cloche de notification pour di am actualité à temps réel. Salaam papa, ñu ngi lay ziar.
Nga sant Yàlla bu baax.
Naka waar yi?
Maa ngi cool, ay yaram maa bet de.
Waaw, moom mooy fay.
Waaw.
Nan nga dundee qualification bi?
Sant Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Ak bëgguñu jël ndam li lool.
Kan nga yaakaar ni moom mooy dugal bii bi?
Ah, loolu nag dañ ko bàyyi ci loxo Yàlla rek. Ko bàyyi ci loxo Sénégal lañ dugal.
Sénégal nañ dugal première mi-temps wala deuxième mi-temps?
Man su ma sañoon dañuy dugal premier mi-temps, dugal deuxième mi-temps.
Looy wax Aliou Cissé ak joueurs yi?
Aliou Cissé, nañ ànd ak seen xel, ànd ak seen conscience tranquille, gëm ne affaire bi day ñëw ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, day ñëw.
Waaw, alhamdulilah, sam papa nee na day ñëw.
Day ñëw, day ñëw, coupe bi day ñëw Sénégal, ndam rek.
Jot na pour mu ñëw parce que dañ ko tegle.
Temps, il est temps. Yewwi Askan Wi nañ ñu yeewi.
Aliou Cissé, yeewil askan bi. Jërëjëf papa.
Sant.
Lay ziar.
Du la siyaar.
Noo dundee qualification bi?
Waaw, qualification bi rafet na, tafeex la. Waaw, gars yi li ma leen digal, nañ gën a góorgóorlu rek. Waaw, gaynde moom da ngay xam ne gaynde nga daal, gaynde da ngay xam ne gaynde nga. Waaw, te gaynde war na wuteeg muus, war na wuteeg jinax, ndax gaynde gaynde la. Waaw, daf yëfu gaynde, noonu la demee.
Comme gaynde gaynde la, kan nga jàpp ne moom moo war a njëkk a dugal biiwu Sénégal?
Ah, man de Bamba laay wax, dama Bamba ma saf, Bamba ma ñor. Waaw, Bamba Dieng. Waaw, noonu la demee. Bamba Dieng daal xam naa ne moom mën naa dugal moom. Waaw, ci nu mu gën a gaawee, ci mu gën a yéex, mën naa dugal Bamba. Waaw, mu yéex mu gaaw, Bamba rek.
Jeng Sala Coroma jigéen, comme ni waa yeewi yeewee askan bi, sama jëwriñ nee na nga yeewee noonu askan bi. Bamba Dieng yox la jëli ko, jaajëf.
Masula dem bàyyi ñoo
Ñu ngi lay ziar.
Ñu lay delloo ziar bu baax.
Naka waari?
Sant Serigne Touba bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Yàlla na sant yàgg. Nan nga dundee qualification Sénégal?
Waaw, di sant Yàlla, di si am yaakaar suba incha Allah. Waaw, li ñu wane keroog moom bu continuer moom incha Allah na am day ñëw, te am nañ si yaakaar bu baax. Soo xoolee population Sénégal bi partout, boo xoolee Sénégal ñu gën a rek nga xam ne am na ñu yaakaar. Yàlla bu yaakaar tas nag, ñu ngi ñaan ndam li bu baax a baax a baax, te am nañ si yaakaar incha Allah suba.
Ci kaw Yàlla bu yaakaar tas boobu noonu, kan nga jàpp ne moom mooy njëkk a dugal biiwu Sénégal?
Waaw, ñëpp, parce que am nañu ay joueurs yoo xamante ni ba nay meilleur, jarul may citer kenn parce que bari nañu ay attaquants yu fort la ñu am. Koo citer rek bay nga des, te ñoom ñëpp ay meilleur lañu vraiment, ay club yu baax lañu nekk. Final bi daal suba incha Allah si kattan Yàlla suñu borom ñu ngi si am yaakaar. Waaw, foofu daal.
Ba tey ñu ngi ci am yaakaar, ñu ngi fii Sandaga ci rond-point bi net ci biir digg sénégalais di ñaan Sénégal am ndam suba. Yox la jëli ko. Soxna, ñu lay ziar. I don't know.
Ok, so loo bëgg ñu wax olof?
Si olof.
Okay, cause me damay wax anglais, damay wax olof, so.
I don't speak English, man olof laa, ndax maa ngi ci digg Sénégal, digg Dakaaru Njaay.
Moytu moytu grand.
Jël Diop, nan nga dundee qualification Sénégal?
Qualification bi, man chaque jour dama leen wax grand, ndam rek, ndam rek. Léegi nag li ci des nag ci loxo Yàlla la. Mooy ndam, mooy back to back. We went to final two time back to back. Dem nañ final ñaari yoon tegale ko. Yàlla nañu Yàlla may ndam, ñu gagné coupe bi, ñu mën a jubilé ci jàmm, gagné ci jàmm nag, jubilé ci jàmm, Sénégal gën jëm kanam, mu neex ba pare. Next thing you know, match barrage bii di ñëw mars nag, xam ngeen ki ñuy taseel mooy Égypte. La ñuy taselaat match aller retour yi, match barrage yi mooy nañ leen doon final bi Égypte ba pare, bu ñëwee match barrage yi ñu defal leen bagage.
Donc final moom mooy avant première. Dañ leen di ñamal tey.
Waaw.
Ñamal leen ëllëg.
Ëllëg.
Jërëjëf.
So once again, thank you.
Papa, ñu ngi lay ziar.
Waaw, yal na Yàlla boole yoolu siyaar.
Ñu ngi fii ci sa daluwaay. Ku nekk gis na ni Sénégal qualifié na final. Gars yi ñi ngi yëngu ci bagage yi.
Ah waaw, loolu de xanaa di ko sant Yàlla rek, te xam ne Sénégal moom ndam li Sénégal yépp ko bokk. Léegi nag ñun nag li ñuy ñaan rek, ñoom it ñu góorgóorlu te xam ne ñoo ñu ngi leen di ñaanal.
Ndax ndam loo xam ne maanaam du kenn moo ci mën a taxaw ne gisoo sa bopp, ñëpp a ci gis seen bopp. Yéen ñi caméra gis ngeen ci seen bopp, sénégalais yi wër di jaay ñu ngi ci gis seen bopp, alors supporters yi tamit ñu ngi ci gis seen bopp. Kon macha allah, kon Sénégal lii mooy Sénégal. Sénégal daal fi mu nekk nii ndam loo xamante ni ñëpp ñu ngi koy yaakaar di ko séentu. Ndax tamit fi mu nekk nii maanaam dem nañ final, demati final, demati final. Kon li ñu ñaan mooy coupe bi yal na ko Yàlla andi tam gën ci réew mi, ndax réew mi mën a am ak dal, ñëpp dem ci seen i liggéey, Yàlla def jàmm ci réew mi. Loolu la ñuy ñaan, yal nañ ko Yàlla defal.
Waaw papa, yaa ngi nekkee fan fii?
Waaw, man de maa ngi fi ci Sandaga rek, Émile Badiane ba boor lal wurus rek. Lépp lu ay soxla ci affaire maanaam lépp loo xamante ne équipe nationale la di drapeau Sénégal, nga xam ne kenn ku nekk loolu moo la ñor. Drapeau Sénégal nag ñëpp ci gis seen bopp, du opposition bi, du pouvoir, du tarixa, du diina, lépp Sénégal la. Kon nag Sénégal mooy ci gagné. Kon nag loolu la ñuy ñaan ñu di ko doxee noonu, équipe bi di ko doxee noonu, fédération bi di ko doxee noonu. Kon yal nañ Yàlla jàppale ci loolu.
Mën nañ am sa numéro pour buñ soxlaa?
Ah, numéro téléphone bi day maanaam 76 389 13 39. Sama rakk nag moo fi nekk nag, waaye benn lañu, waaw.
Moo ma tax a taxaw fii. Waaye booy bu ma film waaye tam.
Yàlla na Yàlla mottali. Donc ñaan la Sénégalais yi.
Yoroo fi dara.
Moom xaalis la bëgg, man information laa bëgg.
Information bu demee nan?
Suba ci match bi loo ci xam?
Ba ne la moo xoolal pël bi may jaay nag, dama ne ko yow il faut ma dugal samedi bi, ndax lu ko mooy mardi laay li mercredi laay liggéey, ndax dañuy finalu final la ñu jëm, dañuy indi coupe. Moo tax bu soobee Sëriñ Tuubaa coupe bi dina ñëw fii, bu neexee Yàlla dina ñëw. Góorgóorlu rek nag. Ah, xoolal bu ñu kaay ba xamal leen nag rapide, gars yi nag rapide nag.
Loolu Sadio Mané nga koy dénk.
Ah, yaroon naa gis ne wala ma am téléphone numéro am, waaye ne ko dinaa ko rapide rek. Waaw, dóor mu daanu rek waru xale yi. Barke Rasulullah, comme ni may def man. Waaw.
Kii mooy père Dóor mu daanu, nee na moom final ñuul ñaaw.
Ñuul ñaaw man maay ñuul ñaaw day wax de ci mooy per ñuul ñaaw saf ñëpp nag, parce que borom ñuul ñaaw laa tudd, saf ñëpp, barke Rasulullah. Waa demal jëlal 76 254 09 28, barke Rasulullah.
Ñuul ñaaw. Média TV ba tey ñu ngi fii Petersen ci ambiance final bi, ñu waat fii ak suñu gars yi ambulant yi. Jooju ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di delloo siyaar wér a wér wér.
Naka waar yi?
Sant Yàlla bu wér a wér.
Nan nga dundee qualification bi?
Waaw, kontaan rek ci Sénégal, kontaan rek di ñaan Yàlla suñu borom bi jox ñu ndam li.
Amin amin. Looy wax Aliou Cissé ak joueurs yi?
Waaw, Aliou Cissé li mu ko yaay fi mu ko teg tànkam foofu la, bu mu ko bàyyee rek. Li mu def ba yegg quart de finale, yegg demi finale, ñu ngi koy ñaan Yàlla mu tegaat ko ba ñu jël coupe bi incha allahu rabbi.
Entre Sadio ak Salah, kan nga jàpp ne moom moo ciy génn popolam?
Non, man moom Sénégal laa, Sadio Mané laa faral. Loolu moom
Waa ji Sadio la faral.
Ñu ngi delloo ziar.
Naka waar yi?
Ah, war yaay nii ñu ngi ci kawam.
Noo leen dundee ambiance final bi fii ci Petersen?
Ah, ñu ngi nii rek, yaa ma gën a xam.
Kan mooy dugal biiru final bi?
Ah, ku dugal baax na. Ñun bii rek lañ soxla.
Sadio Mané.
Bii rek lañ soxla, ku dugal baax.
Gars yi Sadio lañ soxla. Baye Fall, ñu ngi lay ziar.
Waaw, siyaar nañ bu baax.
Naka qualification final bi?
Waaw, nice, sant nañ bu baax de, di am yaakaar bu baax rek.
Koo yaakaar ne mooy dugal biiru final bi?
Non, man su ma sañoon Sadio Mané moo koy dugal wala Ismaïla Sarr.
Ismaïla Sarr wala Sadio?
Waaw, Ismaïla Sarr mooy sama joueur.
Loo leen di wax?
Waaw, ñu góorgóorlu rek, am jom, xam ne Sénégal yëpp a ngi seen ginnaaw. Waaw, am nañ yaakaar bu baax, nañ fexe ba yaakaar gi mu tas rek. Te Sénégal yëpp nañ ñaanal Yàlla, nañ ñaan Yàlla Sénégal am ndam.
Parce que final 2019 bi dañ ñoo gagné, bi nekkaat deuxième final d'affilée bi, loolu lañ nga am loo leen di ñaanal?
Waaw, mooy di leen ñaanal jàmm rek ak wér ak tal. Waaw, ñu Yàlla may leen jàmm, may leen wér. Waaw, Yàlla nag mooy maye ndam, Yàlla mooy maye ndam. Waaw, Yàlla lañuy ñaan mu may ñu ndam. Waaw, Yàlla lañuy ñaan mu may ñu ndam, Yàlla ñu Yàlla.
Yal nañ Yàlla may ndam. Moom lañ suñ beneen joorin bi waxaat. Naka ambiance final bi?
Ambiance yaa ngi neex na. Yàlla ñu Yàlla may ndam ci barke.
Amin amin. Kan nga yaakaar ne mooy gagné?
Sénégal xanaa.
Koo bëgg mu dugal biiwu Sénégal bi?
Lamine Diallo. Lamine Diallo.
Ah, Ablaye Diallo.
Ablaye Diallo, waaw.
Waaw, Ablaye Diallo, soxna si nee na nga dugalal ko bii bi. Ñu lay ziar.
Waaw, maa ngi leen sant.
Naka waari?
Waa, ñu sant Yàlla.
Nan nga dundee ambiance final bi?
Ambiance bi xanaa kontaan ak mbégte rek benn instant bi quoi.
Lan ngay wax Lions yi?
Je maa ngi encouragé ne pour ñu jël seen kat laa kat ñu am ñu jël coupe bi quoi.
Amin amin, Yàlla na coupe bi ñëw. Kan nga yaakaar ne moom mooy dugal bi final bi?
Sénégal dafay dugal, Sénégal dafay dem 2-0. Sadio Mané premier but.
Sadio Mané première bi.
Deuxième but Abdoulaye Dia.
Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Diallo le Sénégalais.
Donc moom Sadio ak Abdoulaye Diallo la ne ñooy dugal bii. Salaamaaleykum papa.
Yaram.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi ba yaram.
Naka ambiance su CAN bi?
Alhamdulilah kay, alhamdulilah, alhamdulilah.
Yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax.
Suñu bopp ba, alhamdulilah tabaraka.
Alhamdulilah. Kan nga jàpp ne moom mooy dugal bii wu Sénégal?
Xanaa Sénégal. Ah, ku ko mën a dugal rek moom Sénégal na ñëw rek.
Yàlla na Sénégal jël ndam li.
Na ñëw rek, loolu nañ gañe rek. Ku ko mën a dugal rek baax na.
Yàlla nañ gagné alors, moom la suñ papa wax. Topp ma ñu dem. Bi.
Waaw, siyaar nañ la gayen.
Delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Ñu ngi santaat bu baax. Naka ambiance final bi?
Gis nga ko de, ñi ngi ci kawam de baay. Di ñaan Yàlla defal ñu ndam rek, 3-0 yu gaaw Fall.
3-0.
3-0 yu gaaw kay.
Ñan nga jàpp ne ñooy dugal 3 bii?
Non, Sadio Mané na dugal lépp. Moom na dugal 3 yëpp waaw. Sénégal jëm ca kanam. Waaw.
Sénégal jëm ca kanam, Sadio Mané dugal 3 bii, moom la wax. Ñu dem fële. Ah, wul daw wul daw.
Waaw, ñoo ngi siyaar.
Delloo ziar.
Lépp jàmm.
Naka ambiance su CAN bi?
Waaw, ñu ngi ci kawam de baay, ñu ngi dóor muy daanu de.
Naka jaay, mbaa yaa ngi ci gis seen bopp?
Waaw, njaay mi waaw, sant Yàlla ñu ngi ci.
Alhamdulilah. Kan nga jàpp wala ñan nga jàpp ne ñooy dugal bii bu final bi?
Waaw, ñun de ñu ngi ci Sadio Mané rek wala Ismaïla Sarr, waaw. Wala Bamba Dieng, ñett ñooñu daal ñoom ci lañ yaakaar suñu bii quoi.
Donc ñetti bii nga xalaat.
Waaw, 3-1 daal lañ yaakaar wala 3-0.
Suñ jëwrin bi 3-0 la laaj wala 3-1. Jaay Baye Fall, ñu ngi lay ziar.
Mais Fall, jaar naa la waay.
Naka waari?
Sant suñu borom.
Noo dundee ambiance final bi?
Waa mais neex. Li ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala rek mooy Yàlla ñu Yàlla jox ndam la, te am nañ ci yaakaar bu baax waay.
Yàlla nañ Yàlla jox ndam li. Kan nga jàpp ne mooy dugal bii final bi?
Waa mais xam nga ñun moom lan moo ñu intéressé? Na Sénégal gagné rek indi coupe bi quoi, képp ku mën a dugal baax na.
Yàlla na coupe bi ñëw, moom loolu la ñaan.
Amiin waay, amiin waay.
Ñaata nga jàpp ne moom la ñuy dóor?
Non, sama sañoon score bi day bëri, mais nag lu ñu mën a gagné baax na. Xam nga ñun lan mooy suñu problème? Nañu gagné rek. 1-0, 2-0, 3-0, nañu gagné rek.
Ba tey ñu gagné, ñu ñëwaat suñu beneen jëwrin. Fall, ñu ngi lay ziar.
Siyaar na nga baax.
Naka ambiance final bi?
Sant bu baax, sant bu baax kay.
Nan nga gisee qualification bi?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla kontaan nañ si trop quoi. Kontaan nañ si trop wax dëgg Yàlla.
Kan nga jàpp wala ñan nga jàpp ne ñooy dugal biu final bi?
Biu final bi man Ismaïla Sarr laa jàpp quoi.
Ñaata nga jàpp score bi donc?
Score bi score exact.
Waaw.
2-1.
2-1 nga ñooy dugal bii.
Te bii deuxième mi-temps lay dugg quoi. Premier mi-temps 0-0 lay doon.
Moom moo ko wax de, du samay wax.
Premier mi-temps 0-0 lay doon. Bi deuxième mi-temps lay dugg. Ismaïla Sarr moo doublé suba incha allah. Loolu dafa leer.
Double Ismaïla Sarr. Ba tey ñu amaat suñu beneen jëwrin. Fall, ñu ngi lay ziar.
Waa grand, ñi ngi siyaar bu wér.
Noo dundee qualification finale bi?
Di sant Serigne Bamba ak Seera Fall rek. Tey ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu may ñu ndam.
Ñaata nga yaakaar ne moom la ñuy dóor?
2-0 baax na, 3-1 baax na, 1-0 sax baax na grand. Nanu indi coupe bi rek.
Ñoo yéene bii wala nga ñan nga jàppaa ñooy dugal bii?
Sadio Mané ak ku mu mënta doon grand, man li may ñaan mooy nanu indi coupe bi, loolu rek da daal laay ñaan fii ci Sénégal. Parce que 1950 ba léegi coupe ñëwu fi, n'est-ce pas? Kon damay ñaan Yàlla coupe bi ñëw ci darajay maam Cheikh Ibrahima Fall.
Aïcha Aïcha Aïcha, donc ñu may ko Sénégalais. Oh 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 la Sénégal ngay faral.
मैं भाई इतनी नहीं आवे।
Sunu Média TV, la télé que nous partageons, télé bi ñu bokk, ñu ngi doon am mbégte ak bànneex ñëwoon fii Petersen di leen présenter liñ fi jotee jëlee tey ci CAN bi. Jërëjëf.